Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Aouzu billah min sheytaan rajim wa inni uhiisuha bika wa suriyataha min sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat nag ak yéen ci seen émission bii nga xam ni mooy mbégte mi. Mbégte mi mooy fexe di bég rek, ndax bég mi ngi yem ci di dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di dund ay jikkoom, di xam njariñ li nga xamante ne moom la Yàlla def ci moom, nga xam ne moo daj kapp àddina. Di nuyu bu baax nag borom kër gi di Serigne Babacar Diop, ñi nga xamante ni du ñu denc di ko sant ci site bu am solo bii mu ubbi muy Alhamdulilahi TV. Di siyaare soppe yeeg wala rek am di jàmm yëpp, di leen wax ni site baa ngi noonu, yéen a ko moom. Ñoo ngi ñaan ñëpp na ngeen ci abonné nga xamante ni loolu dinañ ko dindi moom. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen abonné ci, ndax day site boo xam ni mbég rek ngeen ciy gis ak njariñ ak yokkute, rawatina lu jëm ci diine. Di nuyu bu baax suñu wëllëre, suñu xarit muy Junior mi nga xam ne moo nekk ci studio bi, dina jàppale ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Serigne Ibrahima Diop mi nga xamante ni moo nekk ci caméra yi, noo ngi koy nuyu te di ko siyaare moom tamit bu baax a baax. Di nuyu bu baax nag suñu invité tey jii muy Alxaaji Demba Mbeng. Alxaaji Demba Mbeng moom maam Seydi Jamil mi nga xamante ni daa bokk ci waa kër maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mi nga xamante ni maam maaram mooy maamam, moo maam Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. May faral di wax ni ñoom ñooy Sénégal, waaw, ñoom ñaar ñooy Sénégal, ndax maam maaram moom la Yàlla barkeel mbiram, moo tax ba foo tuddee Sénégal tudd maam Cheikh Ahmadou Bamba, tudd maam Seydi Hadji Malick, nga xam ni ku ci ne fa nga ne làmp nga fa boo xamante ni leeral nga ko ba nit ñi di fa jaar di fa niitu. Su ko defee nag ñu daal di bàyyi nag suñu invité bi mu nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog moom ci site bii di Alhamdulilahi TV, Alhaji Demba Mbeng moom Seydi Jamil, bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi wastarsada bi rusdihi ila yawmi din. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jël suñu loxo di ko teg ci mbooleem jullit, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu tabaarakallahu kilifa bi ñu feggool, di ko ziar bu baax muy Serigne Moustapha tabaaraka kan, di ko jox wàcc waayam bu baax, di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi muy liggéey ci diine gi. Tabaarakallah, nga xam ni suñu maam Sidil Hadji Malick, suñu maam Borom Touba, loolu lañ fi nekkoon. Kenn ku si ne gor gaal féetale yoon ngir bëgg a jëm suñu borom. Tabaarakallahu, lii it loolu la mooy wat sa watit wa rek. Nga xam ni tabaarakallahu, boo xoolee maam Borom Touba wax na ci sax fa kullu wirdin yuridin murida li qadrillahi walam yahida.
Dëgg la.
Macha Allah, yow nga nekk ci yoon boobu ba mboolem fu taaliba nekk, kër goo mënta nekk rek, nga ñëw ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey, di la ziar bu baax. Di nuyu suñu bokk yi ñu bàyyi ginnaaw, waa Tentu Baab, waa Mbuur, di ci jiital suñu wayjur imam Habib Mbeng, di imaamu dëkk ba, tabaarakallahu oustaz Bachir Gueye, Baye Moussa Ndiaye ak suñu wayjur ba tabaarakallahu Baye Ngañ Mbeng, ak mboolem groupe bi ñu àndal di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tudd ko groupe Sopp Nabi bu kër maam Sidil Jamil, Serigne Ahmada Si, di ko ziar bu baax suñu wasila, di ziar sëñ Mbaye Mansour mii xalifa bi, tabaarakallahu, di nuyu mboolem soppe yëpp daal, fu waaye nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, incha Allah.
Jërëjëf Alxaaji Demba ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni moom nga nuyoo noonu nga ko waxee, noonu rek la demee. Sopp na bi moom mooy lépp, ku ko sopp sopp nga lépp lu baax. Ginnaaw bi nga nuyoo nuyoo yu am solo yooyu, bàyyi ko ba Mbuur, xam naa dinañ tàbbi tuuti ci waxtaan wi ci kanam, waaye dañ lay bàyyi nag tamit nga nuyoo tamit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir soppe yeeg wëllëre yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci site bi. Bisimilah.
Ala ahmadin min rabbi salawatu ala ahmadin yonen bi laqad azzamat fi xalqihi barakatuhu laqad barat samsa duha mujizatuhu Barahinuhu ala ahmadin min rabbi salawatu ala ahmadin min rabbihi salawatuhu yonen bi laqad azzamat fi xalqihi barakatuhu laqad barat samsa duha mujizatu sang bee ca Madina mooy barainuhu la tanqadi wa xibatu fa ayatu subun wa amlu suboy. Ñu ngi Seydi El Hadji Malick mu ni Seydina Muhammad mbooleem lu Yàlla bind ne bind ko ngir boppam, da ko bind ngir Seydina Muhammad rasulillahi. Wa ma xalaqa arrahman shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Kooku mooy yonent bi. Seydi Haaji Malick nee na ne maa ngi yërsal sama gileem ci buntug Seydina Muhammad rasulillahi. Mu ni xalli baabil ay wal ay wal huda mahatti aminil way wa huwa rasulu. Ne fa kayfa yatibul umr, ne man Maodo naka la sama dund di neexati. In dumta hauna fa hanna allazi lawlaahu daa sabilu. Ne wa anna allazi fallaahu yu'ti lana almuna falawlaahu haqqan laa yakunu fatilu. Ne wa hanna allazi durrun yatimun wa jawharun jasimun wa ibrizun suuba saqilu. Ne kooku mooy Seydina Muhammad Rasulillahi. Sidi Haaji Malick nee na yéen waa Sénégal ne seen àddina ngoog jël leen feeg man Maodo na mu maa dem ziyaare ji ka tëdd ca Madinatu Munawwara. Fa duniyaakumoo haakumoo izhaqanil qada ani zawri min daaril habibi xalilu. Nekkoon sabaati anil badri dujal xudri qad nafa kaman taahu fi tihin wa qaama yajoolu. Kooku mooy Seydina Muhammad Rasulillah.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, Alxaaji Demba Mbengue moom maam Seydi Jamil, tubaarkàlla moo ñu doon tàggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci daaj boobu nga xam ne suñu bàyyi Mbay Donde moo ko daan way. Yàlla na Yàlla suñu borom yërëm ko te dolli ay leeram fa mu tëdd. Muy lu am solo, wax nga ko sànq, ndax mag ñi dañ doon dund Yàlla di dund yonent bi. Moo tax Yàlla defal leen pay goo xam ni du deñ ilaa yawmi diine, ndax ngërëmal Yàlla dañoo wax ne lépp lu nit di wut te du ngërëmal Yàlla, bis dina ñëw mu bëgg a tàggoog loolu. Waaye ngërëmal Yàlla mooy loo xam ne su xasee ba ñëw dootu dem, day sax jàll ci say doom ba jàll ci say sët. Ñoom loolu lañ doon wut, muy ngërëm. Waaw, te ngërëm mooy lépp. Kon soo fi teewee di taalibi Cheikh, tey studio bi tubaarkàlla am na gan gu màgg. Waaye ñu dellusiwaat tuuti rek bala ñoo dellusiwaat ci way yi. Alxaaji Demba Mbengue ma nga bàyyi ko ba Mbuur, mooy kan? Fan la ganee àddina, fu mu yaroo, fan la jàngee alxuraan, lan moo ko dugal ci tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam?
Waaw, Sëriñ Moustapha Kane, maa ngi lay nuyu baax ba tey di la ziara, di am kontante ci laaj yi ñu laaj. Demba Mbengue mu ngi juddoo Tentu Baab, bokk ci Mbuur. Tabaarakallaahu, waaye juddoo ci kër daara. Ndax nit bu fekkente ne sa maam bi jur sa way jur da nga fekk muy imaam ratib. Yàlla dogal mu dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci biir semaine bi mu génne àddina.
alayhi salaatu wasalaam,
Waa dëkk bi ñëpp wóolu sa way jur. Tabaarakallah, muy imaam Habib Mbeng, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi ak mboolem ñu bokkal jumaa ja, def ko muy imaam ratib. Kon yow boo juddee di taawam bu góor, Tabaarakallahu, war nga am foo tabaarakallahu noo mel. Beneen bi si topp moom ñu ñëw fekk ko muy tagg yonent bi. Sunu waajur boobu ñu yor daara ci kër ga, waaye doon ànd ak Alxaaji Cheikh Samb. Yaakaar naa ñu bëri dégg nañ turam ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la daan àndal di tagg yonent ba ni mu nekk imam ratib. Man nag bi ma juddoo ne ci biir kër gi, ah, tabaarakallahu, ci loolu laa gis ñu koy doxal. Ma ànteeg sama rakk Mouhamad Mbeng ak sama doomu baay bi ñu tuddee sama waajur bu góor, mooy Habib Mbeng, ñuy ànd di tagg yonent bi. Waaye fi mu dooree nag dëgg-dëgg, bi ñu nekkee tut tànk, dafa am benn góor bu ñu naan Baye Fodé Si. Yàlla na Yàlla yokk leeram, moom sax nelaw na léegi. Daf ma daan woo ginnaaw bi ñu nekkee ci daara ji ba génn di noppalu di foo comme foofu xale. Bu ma masaan oo ma yow yaay Mbay Donde. Moo tax bi ma ñëwee ma ëkkati eeru Mbay Donde.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax xëy na waxam googu mooy rogalaat ba tey jii.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Mu ne ma Demba, yow de yaay sama Mbay Donde. Sama doom baay bi Habib. Mu ne ko yow yaay Issa Laye.
Ndeysaan.
Su ma wooyee Habib di ma aw, mu ñuy neexal.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu ñu woyee way ba heure dugg jot, ñu génnaat dem dugg ca daara ja. Boobu Oustaz Basir kay mu yoroon daara ja. Ci loolu la ñuy màgg, di màgg ak loolu, di ànd ak bëgg, di ci am bëgg-bëgg, di ci ànd ak bëgg-bëgg, ba Yàlla dogal na ñu am daayira bu ñu formé ci dëkk, ci biir dëkk ba. Sama mag bu jigéen Bint moo doon jàng Taysiir bi, ndax boobu ay ndaw lañ, kàddu gi dëgërugul noonu.
Dëgg la.
Bu jàngee Taysiir pare nag, ñu waa lañ jox xale yi ñu way. Su ko defee nag maag Habib moom ñu daal di commencé di jàng. Ñuy jàng léegi nag ba benn bis ñu dem Tiwaawan. Bi ñu demee Tiwaawan, suñu benn xarit Cheikh Diane Diom, léegi sax mu ngi Espagne. Ñu ni léegi nañ bàyyi xale yi ñu jàng. Bi may jàng foofu nag, tabaarakallaahu, yaramam daw, muy jooy jooy yu métti. Bi mu ñibbisee nag la ñu léegi daara bi léegi jeex na, ñii ñoo koy xel ka way.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw nag bi ñu jógee Tentu Baab, jaar nañ Dakar, jàng ci imam Moussa Gueye. Ku dégg jaami gi jàmm, xam nga ci dégg turam, moom moo ko way, moom it tabaarakallaahu jàngal nañu.
Di ko baax.
Waaw, di macha Allah, di ko baax it. Foofu daal la suñu tagg yonent bi jaar, suñu Moustapha.
Tabaarkalla. Jërëjëf Alxaaji Demba ci wàllu leeral bu am solo boobu nga xam ne yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko. Ndax Alxaaji Demba dafa def tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek muy métier, wala am na lu mu ko booleel? Ndax ku ne xam na ni ñuy tagg yonent bi, maanaam boo demul ba am occupation boo xamante ni guddeeg bëccëg xëy na yaa ngi dem fu ne di kii, des fois mën nga am, surtout nga jaar ci daara, dañ lay tarbiya, yar la, ndax njàngum kese mu àndut ak yar da ngay tasaaroo. Nee nan Sëriñ Tuubaa day faral di wax ni ku am xam-xam te yaruwoo da ngay mel ne mbaam mu sëf ay téere. Maanaam mooy yor loo xamul. Waaw, te li nga yor su waddee, olof it day wax ni nit ku réew la mu yor moomu ko, bu la mu yor waddee ku yaru mooy fab jariñoo. Maanaam yar mooy li nga xam ni mooy li gën ci nit. Am na ñoo xam ne sax dañ ne jàng ak yar bu taxawee, bu ci benn mënee ñàkk, buñ la jàngal nañ la yar. Ndax buñ la yaree, lu mu yàgg-yàgg di nga xam, di nga jàng. Waaye buñ la jàngalee te yaruñu la, mën nañ laa booleeg njàng mi toroxal. Boo yoree alal te yaruwoo, mën nañ laa booleeg alal ji. Bu dee dara ji noonu. Waaye yar moom, comme nitu daara nga, lan nga booleeg li nga xam ne mooy tagg yonent bi ci wàllu li nga xam ne mooy liggéey, wala tagg yonent bi rek ngay def sa liggéey?
Macha Allah, ba tey question boobu am na solo. Mu mel ni tagg yonent bi, comme li ma la waxee rek, mbëgg-bëgg la bu ñuy def. Mais du tee dañuy jël nekk suñu lépp tamit pensé ko ci. Ndaxte doomu aadama dafa war a boole jaamu Yàlla Ak liggéey.
ak liggéey. Dëgg la.
Ndaxte mooy mën a tax nga boo amee aajo wala loo bëgg a doxal nga doxal ko.
Faj, effectivement.
Te it ba ci biir way yi ngay way da ciy feeñ. Ndax bu fekkente ne yow way bi rek ci nga basé sa lépp, dana dem ba ay jamono dootoo way.
Dëgg la.
Da ngay way ngir ñu jox la.
Dëgg la.
Mais doo wayati ngir yonent bi.
Ngir Yàlla, dëgg la.
Ba moo tax ci biir kër ga, ibbi naa fa benn daara, yor fa ay taalibe di leen jàngal Alxuraan. Ndax xayrukum man taallama alquran wa allamahu.
Waaw.
Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba pare di ko jàngale.
Dëgg la.
Ñu jël xadis boobu jëfandikoo ko ngir gën suñu tarbiya di tagg yonent bi gën a yokk. Benn bi ci toppee suñu xarit, suñu soppe Abdou Aziz Diouf, di suñu lépp, tabaarakallaahu, ñu am benn boulangerie bu ñu ibbi ca dëkk ba. Ginnaaw bu ma nekkee Tiwaawan, mu ooma ni ma góor gi comme que mu ngi jëm mag te yow yaay tawam ba fépp fu mu mën a dem bu demul yabal la, ñëwal jege ci ko. Ñu fexe ba dugale ci boulangerie bi. Ginnaaw boo xëyee sàkku fa sa wërsëg, ba wittee nga ñëwaat ci daara ji. Loolu daal lañ ko booleel. Ñu ngi ci boulangerie bi, ñu ngi ci daara ji, ñu ngi ci tagg yëpp.
Waaw góor, waaw góor, Alxaaji Demba, yaakaar naa mbokk yi koy seetaan bég ngeen ci loolu, parce que nit amul lu dul li nga xamante ni mooy liggéeyam, waaye amul lu dul nag li gën ci li muy def muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañ lay bàyyi rek nga mayaat ñu beneen air, ñu barkeeluwaat ci, incha Allah, door continuer li nga xamante ni mooy waxtaan bi, incha Allah. Bisimilah.
Allah ya rasulallah, Yaa afdalal wara faha nahnu fi diqin sadidi tarakum. Ala ya rasulallahi ya afdalal wara faha nahnu fi dayqin sadidi tarakum. Faha nahnu fi dayqin walam narju farijan siwa llahi walhadi li sublil makarimi. Sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina gariban kama fi lbad'i ya xayra rahimi. Ilahi faj'al ahlana ahla qurbatin wa ahla ittibaqin sunnatin fi tarahumi. Naudu alayha bi nawajisi misla ma bihi qala fi ihsa nadratuha simi. Nauzu billahi min sharril kufari wa min sarri nasara wa min sarri salatin wa min wazirin wa jinnin summa zi qadin fammin wa aynin wa inin wa sayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafassaqa ya rahmanu najjina min annasara wa man qafaw tariqahum. Ya Allahu ya qawi ya man qala ad'uni inni da'awtuka za khawfin fakhuz biyadi ya ja'ilal hali bayna al-kafi wan nuni ya ja'ilal hali bayna al-kafi wan nuni ya ja'ilal hali bayna al-kafi wan nuni. Fa ilayka ya ibna Muhammadin nadani siyamun tuhaqqiqu jawharal insani. Kooku mooy borom Gaynde Njaay, bàyyi Sëriñ Moustapha Sy, yal na Yàlla yokk leeram. Farakibtu nahwaka za kulli ajibatin min hikmatin wa maliyatin aw za wa sawqu fiika wa himmatin fi rabatin. Moo tax ndeysaan sama soppe Seydi Hadji Abdoul Aziz Cissé, ku bëgg Serigne Cheikh la. Nee na ma demba jotaay boo toogati bala nga fay jóg nanga ma woyal Serigne Cheikh. Ma ne ko xanaa xamoon ni Serigne Cheikh Yàllaa ko jël def ko ci biir xol yi. Moo tax ndeysaan waxu la ma, waaye li mu jàngale ci biir Sénégal rek, tabaarakallah, war naa dem ba fu ñu toog njukkal Serigne Cheikh. Moo tax woy wi sëriñam, turandoowam, Serigne Cheikh Tidiane Sy Serif, moo feeñu Serigne Cheikh ni ko way ma. Mu ne ko wan ma. Moo waral xasida bi. Serigne Cheikh Tidiane Sy yëgoon ni Serigne Babacar Sy dane woon su ma amee taaw bu góor, Seydina Muhammad laa koy tudde. Ndeysaan Yàlla may ko ko, mu tudd ko Serigne Moustapha Sy Jamil mi bàyyi si Ahmada mi sama sëriñ. Mu ne waat Yàlla su ma mayee beneen doom dama koy tudde sama soppe Seel Xaaji Mansour, mooy bàyyi xalifa bi Sëriñ Mbay Mansour. Ne Yàlla may ko ko. Mu ne waat ndeysaanam su ma amaatee doom bu góor, sama soppe Seel Xaajal Abdul Aziz Dabaax moom laa koy tudde. Ne ndeysaan Sëriñ Cheikh juddu. Ne ndeysaan seen Cheikh ne Tidiane bu mag ba ñëw feeñu Sëriñ Babacar, ne ko sa doom buñ naan asta, sa soxna siñ naan astukan, ne ndeysaan dafa wandu lor, waaye bu amee doom maa ngi lay ñaan nga tudde ma ko. Looloo waral Serigne Cheikh naan sama biñ sama tur dama koo indaale.
Dëgg la de.
Waaye xoolal bi Sëriñ Cheikh juddoo, Seel Xaajal Abdul Aziz ñëw nuyu Serigne Babacar Sy, nu ko ah yaa ni woon boo amaatee mën nga koy tudde. Mu ne ko maa ko waxoon, waaye moom kat daa indaale turam, damal xool ko. Nee ndeysaan Seel Xaajal Abdul Aziz jóge Tiwaawan, nee di dem Ndar di ziyaare Serigne Cheikh. Serigne Cheikh nee na Seel Xaajal Abdul Aziz, ndax taw jamono jooju jamonoy sedd la, ne mu ngi jëndaale benn mbàjj ñëw timma. Nee ndeysaan di ma sàng mbàjj yi ngir yërëm mi ci seddaay bi. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bi ma Seel Xaajal Abdul Aziz di sàng mbàjj mi ne yëg naa ko. Moo tax mu ni wali annani summitu min amrin bi fa jazal ilaahu fattan bihi Samaani. Loolu lay juñ foofu ci tur bi. Moo tax ba ko turam ne nu ko way ma, mu ni ko wan ma danni farakibtu nahwa kazara kulli ajibatin min hikmatin wa maliyatin awzani wa sawqu fiika wa himmatin fi rabatin bi majahilil ayati qad qadani. Ma mantiqun illa wa duna taquli, ma ibratun illa wa duna bayani. Fatazawwadat nafsi bi kulli badiatin wa badai tabqa ala al azmani. Wa ra'aytu annaka li risalati hamilun wa alimtu annaka ba'da sirru amani. Hadha nizamun fi kitabi muqaddasun xad kalla xayruka anhu bil ityaani. Tabaxtahu wafqa zamani wa xukmi wa azamtu bi inayatin wa damani. Fa kaannaka alfurqaan fi ijaazihi haqqan wa fi lidahi lilfurqaani. Fa kaannama talatan bi ruuxika kulli ayatu fadla min alrahmani. Wa jaalta dunya alaalami nashaqiqatan lil jannati ulya bi kulli maani. Hazi li tarbiyatin wa tilka li rahatin maanahuma fi lxayri wal ihsani. Lawlaaka ma zaharat lana asmaauhu ramzan li kulli xaqiqati wa kiyaani.
Ndeysaan, tubaarkàlla, tubaarkàlla, Alxaaji Demba Mbeng ci way yu am solo yooyu, muy loo xamante ni niñ koy faral di waxee rek ba tey ci sa biiri wax, dégg naa ngay wax diggante kaaf ak nuun. Nga xam ni tey boo demee ci xasida gi Serigne Touba bind, muy rum naa sa kóoran la si bil kaafi wa nuun maa saa ay yafxalu min baadin wa maknuun. Kaaf ak nuun, li am lépp ci la am, mooy kun fayakun. Tubaarkàlla, Yàlla da di kun rek ba goog ma ngoog, lépp daal di nekk. Kon ñoom dañ daan dàkk Yàlla ci ay def-defam. Waaw, ndax Yàlla dafa sew. Waaw, dafa sew. Nee nañ boroom xam-xam yi nee nañ dafa sew ba daanaka mënoo cee tegu. Dafa ritax ba raw laaloo. Dafa sori, dafa sori kaw, ab yéeg la. Kon ndimbal ndimbalay tax nga yegg fa. Ndimbal loolu nag man tawassala bi waasilil wasal, maanaam ndimbal da ngay aju rek ci ko àgg mu àggale la. Noonu moo doonoon seen taxawaay. Ñi lay sant bu baax. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, xam naa ni Alxaaji Demba, ginnaaw bi nga xamante ni am nga liggéey boo xam ne yaa ngi koy def tamit, comme ni nga ko waxee, ndax am nga koo xam ni moo la encadré ci wàllu way yi ngay def wala sa liggéey, ci wàllu conseiller, ci wàllu lépp loo xam ne rek luy tax nit am wéeruwaay la, wala tey jii tamit ku la soxla ci tagg yonent bii ngay def, daa am ku muy jokkool wala yow lay jokkool directement ci sa numéro? Xam naa après di nga joxe numéro bi. Loolu lañ bëggoon a xam ci Alxaaji Demba Mbengue.
Waaw, macha Allah, tagg yonent bi, comme ni ma la waxee sànq rek, li nga laaj boobu ñu ngi ciy dox. Ndaxte mbir moom boo koy dénk mbir, na fekk la nga koy dénk mu xam ko. Ba tabaarakallah bu ko yoree man koo doxal na mu waree. Ndax yonent bi boo koy yëngu, xoolal ku bëgg yonent bi, koo xam ne leer na la moom bëgg na ko. Tabaarakallah nga ànd ceeg moom. Mais fi may wax yow nii moom, mbooleem li ñuy programme yi dem yëpp, lu ci ëpp bu ñëwee fekkuñu fa, dañuy ñëw jokkoo ak suñu wayjur. Bëri na sax ñoo xam ne du ñu gis. Waajur la ñuy waxtaanal rek, mu jox la bés nii ne ah, place sangam kat war ngeen faa dem jour temps.
Dëgg la.
Ba ci gàmm gi rek, macha Allah, noonu la demee ak yenn programme yu bëri.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag nit ñëw waxtaan ak ñun, ñu wax ak moom. Mais léeg-léeg nag góor gi la ñuy waxal.
Dëgg la.
Waaw, mais fi mu ne nii nag ñu ngi ci tànk xool ki nga xam ne macha Allah mën nañoo ànd ak moom. jox ko liggéey boobu.
Nga ànd ak moom jàppale la.
Ndax
Ban numéro lan lay jote ci tey jii ku la bëggoon a jot? Ndax site bi Ñaari Alhamdulilah TV day site boo xam ni ñu koy seetaan ñëpp ay soppe lañ ci yonent bi alayhi salaam. Ku la ci bëgg a woo jot la, ci ban numéro la lay jotee?
Waaw, site bi moom macha Allah da di site boo xam te ne ci tur bi rek wuyu na boromam. Ndaxte nit lépp looy def lu ne cant moo ci njëkk. Tabaarakallaahu, te ñun ñuy am mbégte it ñun dugg ci biir site bi. Te maanaam mboolem ku bëgg a jël suñu numéro rek, moom benn numéro lañu as mën a mas a am sax ñun. Yéen ñi dañ ci fekk, mais bii bañ ko amee ba léegi mosuñu koo changé. Muy numéro Orange bi 77 273 37 28. Waaw, mooy suñu numéro 273 37 28. Képp ku ñu ci woo incha Allah di nga jokkoo ak ñun ci bu yomb sax incha Allah.
Ndax am nga benn projet boo bëgg ci àddina boobu xam ne bëgg nga ko doxal par rapport ak li ngay def, sa liggéey ak li ngay def muy tagg yonent bi?
Waaw, moo ñun moom maanaam projet bi ñu am, benn ci li ñu yëngu lay doon. Benn bi ci li nga xam ne ci li ñuy daan suñu doole. Bi dee ci ñuy yëngu ci ay lu mel ne ay tun ay clip yu demee noonu yëpp, xam naa dinañ ci jokkoo ak yow mi nga xam ne yaay borom waa Alhamdulilah TV, ngeen taxaw ci.
Dëgg la.
Ba clip boobu ñu taxaw ni mu waree. Ndax am na benn buñ ci jot a génne way ko Serigne Cheikh mi. Muy seexay njariñ, seexay teraanga ji tedd nga. Seex yaa di faxaru di mbaax ci Yàlla. Enregistré ko. Mais ñu jot cee ànd ak benn wëllëri, sëñ bu nafaal, mais ba léegi mu am ay tardement.
Dëgg la.
Tax ñu bëgg a génnaat beneen incha Allah. Beneen bis topp nag ci li ñu gën a dox muy wàllum daara. Ca fee ca dëkk ba muy tenn bab nga fa lañ juddoo, yaroo fa, juddoo ci daara. Suñu objectif yëpp mooy nu ñu mënee fexe am pàkk bu mag ci daara bu mag a mag, def ko internat, di ci jaamu Yàlla, di ci jàngale.
Très bien.
Incha Allah.
Loolu yaakaar naa dégg nañ ko. Xam naa ni comme waxtu wi daanaka fu mu toll nii li ñu def amoon ci temps presque kii na, li ngay mujjee rek day nekkaat ay bayit yu ndaw rek yoo xam ne moom ngay tàggatoo, ñëw nag ñu daal di yëkkati li nga xamante ne mooy jotaay bi incha allahu rabbi.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wabnayhimu sitayni ahla bil huda. Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha yonen Wabnayhimu sitayni ahla bil huda wa bi sahbihi wa tabi'ina lahum fahum yonen sadatuna ahlul makarimi wan nadam farrij saqamal abdi waksim karbahu yonen yaa xayra man madal uzatu lahu lyada wa bi sahbihi wa tabi'ina lahum fahum yaa xayra man madal uzatu lahu lyada.
Waaw waaw. Tubarkalla, jërëjëf sëriñ Demba Mbengue. Ñu bàyyi la nag yan kàddu ngay tàggatoo ak lan ngay wax ci site bi di Alhamdulilah TV.
Waaw, tabaarakallaahu, xanaa di tàggatoo ci mboolem soppe bu ñuy seetaan rek ci Alhamdulilah TV bi. Fu waaye nekk nga mën cee abonné ngir mën a am li bépp émission bu ñu mas a tourné. Ndax site la boo xam ne site bu am solo la. Man bi ma ko Serigne Babacar Diop waxee, laa daal di dugg. Mais bëri na lu ma réeroon lu bari. Fii la ma leere. Ci tabaarakallaahu ci site bi. Ndaxte danay toppal ci sa diine. Tabaarakallaahu dina tax nga gën a xam ñi nga xamante ne ñooy tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tabaarakallaahu am solo. Kon nag mboolem soppe yi rek ñu ngi leen di wax ngeen ñëw ci site bi, macha Allah. Ah, di nuyu nag suñu ay soppe comme ni nga ko waxoon sànq, mboolem fu waay dëkk, Mbuur, Tentu Baab, tabaarakallaahu.
Mbuur gépp rek.
Di nuyu nag suñu ay xarit waa Nouvelle Vision. Ñoo nga xam ne dañoo jël jiital ñun sëriñ, suñu sëriñ sax lañ may ooyee. Te ñox matuñu ko, may ni ziar bu baax. Buñ nuyoo Mor Jaw rek nuyu nañ ñëpp. Nuyu suñu xarit Abdou Diouf, Mansour Diouf, Baye Jim Mbeng, ak nag groupe bi may àndal, Mouhamed Mbeng, Abib Mbeng, ak mboolem fu soppe nekk rek. Ñu ngi leen nuyu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alxaaji Demba Mbeng ci émission bu am solo bii ñu ànd ak yow, waaye ci kàddu yu tege ci xam-xam, tegu ci yar ak teggin, waaye ci way yu am solo yu neex yi nga xam ni ñu koy way ki nga xam ni way koo gën way ku mu mën a doon ci àddina. Waykat ba def ni koo way te wayoo yoneen araf ya nga way di nga ko layoo ëllëg fa yaasin. Mooy ki nga xam ni tubaarkàlla moo tax Yàlla bind lépp. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant bu baax waa site bi, di leen wax ni nii leen ko fas yéene ànd ak yéen bu neex Yàlla. Képp kuy tàgg yonent bi rek ci mboolem xeeti kilifa diine yi fi nekk yëpp rek, ci mboolem tarixa yi, dinañ ànd ak moom ci seen émission bii di mbégte mi. Waa kër Maam Limaamu Laay, waa Njaasaan, waa Thiénaba, di sant ñëpp rek bu baax a baax incha allahu rabbi. Di leen wax ni site baa ngi ne woon Alhamdulilahi TV, na ci ñëpp abonné incha allahu rabbi, ndax Tawféex rek ak mbégte ak njariñ ngeen ci gis. Di sant borom kër gi di Sëriñ Babacar, di leen wax nag ni incha Allahu rabbi balaa yàgg rek dinañ ànd ak suñu sponsor boo xamante ni mooy sponsorisé mbooleem émission yi nga xamante ni ñu ko fas yéenee ànd ak yéen, rawatina tamit bi ñuy ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Thioune, te lépp jëm ci waxtaanu diine, incha Allahu rabbi ba dara du leen ci rëcc. Ñu ngi sant bu baax techniciens yi ñu àndaloon, Serigne Junior ak Serigne Ibrahima Diop, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci li nga xamante ne mooy technique bi. Di leen jox dig daje ci fan yi rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.